Sa Gana Diop ñoo bokk ndey ak baay, sama rakk la. Bon, comme moom il est aux États-Unis, mu ne ma naa ko représenté fii, ñu joxeel ko don yi. Mu wane ne mi ngi derrière la population fi mu dëkk Parcelle, fi mu màggee, pour jàppale leen si période bu difficile bi avec feebar bi, mbas bi dugg ci dëkk bi ak ci àddina bi yëpp laay wax. Donc ñu fas yéene ko jàppale 186 familles entre unité 1 ak unité 2. Donc kit bu nekk am na saaku ceeb 50 kilos, am na grosse sucre ak am na tamit bidon d'huile bu 5 litres. Moom mu fas yéene nag nekk seen ginnaaw, jàppale leen, wane leen ne mi ngi seen ginnaaw. Donc moo taxoon suñu teewaay fii tey.
Di sant nag fa Ajaratu Rama Ndiaye mi nga xam ne mooy yaayam, te acte humanitaire yi doomam di def yàgg na ko def, booba dara du dara, ba tey mu di ko def ba jóge fi, bàyyi fi borom këram bu baax bi di Souleymane Diop, mu continuer di ko def. Tey bu Dessa Gana defee nii jaaxalul kenn, ndax c'est pas la première fois. Def na ko ci hôpitaux yi, def na ko ci jumaa yi, def na ko ci jàkka yi, def na ko ci ay personnes yoo xam ne ñi ngi ci biir gox bi, ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu daggal leen loo xam ne chaque fin du mois dañ leen ko jox te kenn du ko yëg. Kon c'est pas la première fois, wax dëgg Yàlla. Kontaan nag ci lii mu def, ndaxte su fekkee ne gouvernement du Sénégal dafa indi ndimbal jox ko population bi te ndimbal li doyul, ñu toog toog moom mu woote ne dafa bëgg a jàpp ci gox bi. Sant Yàlla, julli ci sang-sang yi. Ñi ñu waroon a bàyyi en rade, genn wàll gi yëpp Dessa Gana boole na leen ci. Kontaan nañu, wax dëgg Yàlla, amuñu fayam. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lépp nag ci Codé Diop mi nga xam ne mooy taaw, mu jiite ko, ak Mamadou mi nga xam ne mooy magam, ñoom ñu jiite ko, nekk fi yàgg a def lu baax. Kon lii bu ñëwee tey duñu jaaxal.
Wax dëgg Yàlla, dañu bég ci li nga xam ne si kii sañu doom la, li mu def ci weeru koor wu tedd wi, mu bàyyi xel ay mbokku jullitam ak dëkkandooram, mu bàyyi leen xel ci surtout situation bi réew mi ni mu mel. Am na lu état bi def, waaye am na ñu des, moom mu xelaat ci loolu daal di joxe lu mel ni. Ñu ngi koy ñaanal borom soxna, Yàlla na ko Yàlla fay. Ndax li ñu wax rek moom mooy l'islam dafa wax leel benn jullit ci weeru koor dogitu tàndar, boo ko joxee tiyaaba bi ñu am ci weer wi yëpp dina la bindaal tiyaaba toll noonu te du yàq ci tiyaabam dara. Bon nag moom combien bu fekkee 180 et quelques familles mu dun mu war leen jox, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla ko fay.